بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxeewaat nañu, dellu si nañu ci suñu dars al aqida. Ñu àndoon ci téere bi Haqiqatu Tawxid. Ñu nekkoon ci buntub ñetteel, naka la ñuy déggee laa ilaha illa Allah. Ndekete yo attewoo sharia benn ci déggin bi la. Kon tey ci anam boobu, ci ku ko attewoowul, koo xam ne atte woo wut loolu, naka lañ koy déggee ci baat yi rot si woon ci moom: kaafirun, faasiqun, zalim. Tey nag ñu ngi ci almasala althalitha. Cheikh bi nañu: wa hiya annahu yanbagi ba'da hadha kullihi an la naghfula an mas'alatin muhimma, ala wa hiya anna alxukma ala muayyanin bilkufri la budda lahu min taxaquqi shurut wa intifaa'i mawaani. Mu ne am na benn masala bu ñu war a jàngat ci xóotal, gannaaw ba ma leen waxee li ma leen wax. Mu ne bu ñu ko sàgganee, ndaxte masala bu ñu war a yittewoo la. Masala boobu mooy atte ku ràññeeku ci kéeféer, maanaam nit ci turam nga atte ci moom kéeféer. Mu ne loolu moom kenn waru caa jëm lu dul sart yay tax daje, lu dul it la koy tere bañ faa ne. Sart ya dañ fay daje, lay tere atte ba it jóge fa, te dara beesu ci, yépp gisoon nañu ko. Mu ne looloo tax kenn bum ko gaawantoo, nañu yiixantu bu baax, def ndànk, nañu ko teg ci xam-xam bu sax, ci ay tegtal yu leer te wér, te wékkuwaay ba na nekk bu dëgër, moo xam bu feddeleku la, moo xam bu matale la. Bu feddeleku nit ak jëmmam, bu yaatu te matale ab mboolo. Mu ne yooyu yépp kenn du ci jëmale kéefiir. Mu ne ndaxte war nañ dem ba seetluwaat, seetantalaat tegtal yi. Bu dul loolu rek, dinañ jël aaya bi waxloo ko lu mu waxul, walla jël xadiis bi teg ko fu mu teguwul, mbaa jox ko ku ko moomul. Loolu léeg-léeg dangay jël kéeféer teg ko ci moy Yàlla, te fekk loolu mooy Yàlla la, maasiya la. Moo tax boo moytu rek mu yóbbee la yow ci sa bopp mooy Yàlla mbaa jalgati. Mu ne loolu mooy waxal Yàlla te tegoo ko ci xam-xam, mooy alqawlu ala Allah bi gayri ilm. Waxal Yàlla Te tegoo ko ci xam-xam. Mu ne loolu mooy li leer ci waxuk Ibnu Qayyim rahimahullah ci téeréem bi mu tuddee al mudhish, wala téeréem bi nga xam ne moo jaaxal lu bari ci boroom xam-xam yi ngir ab dëgëram ak leeram, mu tuddee ko Ilaamul Muwaqqiin. Mu ngi fay wax ne wala yatamakkanu almufti wala alxaakim min alfatwa walxukm illa bi nawayni min alfahmi. Mu ne ci téere bi, ku ñuy laaj muy tontu warul manee noona. Njiit boo xam ne moo yëlif warul génnee kàddu yooyu wala atte yooyu. Mu ne balaa nga koy man, foog nga am ñaari dégg-dégg, ñaari dégg-dégg yoo xam ne xam-xam moo la cay jëme. Boo dee boroom xam-xam nga ubbee ci loolu nga nekk mufti, boo dee njiit nga am sañ-sañ boobu nga nekk xaakim. Mu ne dégg yooyu, benn bi te ñu koy sàgganee te ak am solo, fahmul waaqi, fahmul waaqi. Tey looloo yàqal bépp politicien, looloo la yàqal. Fahmul waaqi, fi nit ñi tollu nga réeree ko. Boo waxee rek du ay ñaaw, boo jëfee ñu soofantal ko, parce que da nga leen di jëfal lu ñu bëggul, fekk ñoom amoon nañu priorité, mais yow nga réeree priorité yooyu, ñëw jëfal leen loo xam ne oh soxlawuñu ko, nga wax loo xam ne ñoom dépassé nañ ko wala àggaguñ fa. Gis nga, kon fahmul waaqi boobu moo tax mu tudd ñaar yi, al mufti wal hakim. Al mufti mooy boroom xam-xam bi ubbee, al hakim mooy njiit bi jiite nit ñi, parce que ñoom ñëpp seeni kàddu daa am fu mu jëm. Mu ne lii nag bu leen ko bàyyi xel de, fahmul waaqi, fi ngay dund, boo fa jógee dem feneen, ñeneen di fa dund yeneen aada, bul wax. Boo waxee rek juum, parce que doomu aadama ci li mu xam rek lay natt, te foofa boo fa waxee rek juum, parce que aada yi du benn, affaire yi du benn. Kon fahmul waaqi nañ ci bàyyi xel. Mu ne dégg ko, wal fiqhu fiihi, dégg. Il faut foofu it ñu séparé ko, jàng tegtal yi, xam tegtal yi, mun a wax wér nañ wa wéruñ, mën naa wuuteeg dégg ko. Dégg ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñoon na lu mel noonu. Mu ne amaan na ku dégg dara di ko toxal, di ko yóbbu, di ko jox ku ko ko gën a dégg. Lu daa am ku ko ko gën a dégg. Kon yow nag boo jàppee ne ña ngay waxee yépp dañu déggul, loolu njuumte ëpp ko. Jàppal yow yaa déggul, ñoom ñoo dégg. Loolu boo ko defee rek da nga xam waaqi bi. Mu ne itam lépp loo cay firi di ca jël atte na tegu ci xam-xam, mooy istinbaat. Gannaaw ba nga jëlee aaya bi jàng ko ba pare, kaddu yooyu nga jàng ñu dégg ko, loolu mooy mantuuq, loolu la ñu tudd. Waaye gannaaw ba nga jëlee nag nga ne yow yaa ngi koy wax, léegi yow génn nga mantuuq, yaa ngi ci mafhum. Ni nga ko déggee yow, sa dégg-dégg boobu nag daa engagé wul kenn. Non, non, engagé wul kenn. Yàlla forcé wul kenn ci sa dégg-dégg, déedéet. Kon loolu nit ki bu ko xamee day seetaat, seetantalaat. Mooy ngay seetantal ci xam-xam xaqiqatu ma waqa, li am. Kon moom daf ñuy delloo ci kii enquête, ki nga xam ne day enquête.
Moo xam gendarme la, moo xam police la, moo xam juge la. Kooku di enquête, il faut mu teg ko ci xam-xam, mais xam-xamam moom la. Gis nga sariya tey, bu dara xewoon, benn juge fekkee ko, ñu dem yóbbu atte ba, moom mu bugg a atte, taxaw ne noonu ko maa ko fekkee te moom mooy atte la. Bu dee sariya mu doo atte, dañ koy jox beneen attekat, yow nga nekk shahid, parce que laa yaxkumu bi ilmihi, du ci sa xam-xam bi ngay atte yow, déedéet, mais ki ngay waxal, enquête ba ngay def la fay génnee, ci yooyu ngay dal di tënku. Donte nag anam yu baree bari la, nit ñi wuute nañ ci anam yu bari lool, ci ni ngay xooleeg, ni ngay waxeeg, ni ngay toogeeg, buñ la poser question, réaction bi ngay def ak yooyu yëpp. Am na ñoo xam ne ñu ngi toog, loolu rek la ñuy xool, te ci loolu dinañ ci am benn anam boo xam ne fokk ñu agsi ci affaire bi. Moo tax mu ne la balaa ngay génnee atte boobu, fokk nga xool bil qara'in, bu dee wax li wër wax ja, bu dee jëf li wër jëf ji. Al qara'in maanaam li lënkaloo ak moom te bokkul ak moom, wala amaaraat ak tegtal yi nga xam ne mooy wone loolu, wala alaamaat ak seetlu ya nga xam ne dañ koy seetlu, hatta yuxiita bihi ilma, ba mu wër ko xam-xam. Moo tax borom bi la jëm ca borom ba mu ne bu fekkee da ngay xelaat, da ngay settantal, da ngay xool, abadan, wala yuxiituuna bihi ilman abadan. Ndaxte kooku al arsa kurse yoog nangam yaa ngi yem rek ci liñ la nettali, waaye ki tegu sa kanam wax ab kàddu, ngay jàngat kàddu googu ngir génnee atte, mbaa mu defuk jëf nga koy jàngat ngir génnee atte, loolu nekkul lu yomb. Ñu ngi nettali ku doon dawal otom, tamponné nit, rey ko, daw, kenn gisu ko. Léegi nag gaa yi topp enquête bi. Léegi gendarme bi dañu ñëw monter fam ko feloon, am ku taxaw di arrêté oto yi nangam, am ku toog ca biir oto ba di xool réaction ña muy arrêté. Moom loolu rek lay xool. Moom bu arrêté nit ñëw laaj ko pièce rek, kee mu ngi xool réaction ki ñu arrêté. Am benn waay ñu arrêté ko, laaj ko pièce, balaa muy génnee pièce yi, ba mu fëlee nit ki fa mu daanu woon, geesu na fa ñetti yoon, xool. Léegi waa ji ñëw nuyu ko, mu ne ko: "Waaw, yow, place bii mu ngi mel ni am na lu la fi mos a dab de, place bii moom lu xew?" Waa ji affolé. Ñu topp ko ci loolu ba jàpp ko ne moo fël waa ji. Loolu la la bugg a wax nii, mooy alqarain wala amaaraat wala alaamaat. Yooyu yëpp dañ koy xool ci kàddu gi. Nit ki dina wax lu mu bëggul, nit ki dina wax lu mu gëmul, nit ki dina wax lu ko neexul. Yooyu yëpp day dal di am ci doomu aadama bi. Yooyu wax jooju na nga bëgg koo atte, naka ngay xamee ne gëmu ko? Yombul. Nooy xamee ne neexu ko? Nooy xamee ne bëggu ko? Mais yooyu yëpp day am, yooyu yëpp day am ci doomu aadama. Donc moo tax balaa nga koy ne kaafir, seetaatal de, du kàddu bu nga dégg mu wax ko rek la, du jëf ji nga gis mu jëf ko rek, déedéet. Fokk rek mu dal di ci bàyyi xel. Moo tax mu ne boobu mooy bu njëkk bi. Kon bu njëkk bi mooy fahmul waaqi, li la wër ak fa nga ne ak yooyu yëpp da nga ko war a dégg, xam ko bu baax a baax a baax a baax. Ñaareel bi, anaw usaani fahmul waajibi fil waaqi. Allahu akbar. Loolu itam ñu bari réeree ko. Mu ne gannaaw ba nga xamee li war a nekk ci place boobu, léegi war ngaa xam lan moo war nag, parce que mun nga koo xam ba pare ngay jëf ci yeneen yu warut, yeneen yoo xam ne waru la ci place boobu, ngay jëf yooyu ba léegi du baax. Foog nga am fahmul waajibi fil waaqi.
Li war ci xew-xew bi, li war ci xew-xew bi mooy lan? Mooy wa huwa fahmu xukmillahi alladi xakama bihi fi kitaabi. Mu ne nga dégg dëgg dëgg nag atte bi Yàlla bi mu atte ci téeréem bi, nga bëgg koo wàccee ci wax ji mbaa ci jëf ji. La ca war mooy atteb Yàlla boobu, nga dal di ko xam. Walla boog atte ba ala lisaani rasuli fi haada alwaaqi, walla waxu yonent bi ci xew-xew boobu. Xew-xew boobu nag, ci atte yooyu nag ngay jël nag teg ko ci li nga bugg a atte. Moo tax mu ne summa yutabbiqu ahdahuma alal axar. Mu ne nga appliquer benn bi nag ci beneen bi. Mu ngi mel ni li ñuy tuddee qiyaas. Benn mbir la, mooy nattable. Benn xew-xew a ngi nii, am na atte bu leer, imma ci Qur'an wa imma ci sunna, atte bu leer. Léegi Qur'an wàccatul, yonent bi dundatul, beneen xew-xew am. Léegi nag ngay xool ñaari xew-xew yii, nooy def ba méngale ko, ndax man ngaa boole seen atte wala manoo koo boole. Loolu looy gëstu mooy li ñu tuddee illa, li tax atte bi. Moom ngay njëkk a gëstu ci masala bi am atte. Loolu nag du ku nekk moo xam li tax atte bi. Gannaaw ba nga xamee li tax atte bi ba pare, nga dem ci masala bu mujj bi, ndax mbir mooma mu ngi ci masala bu mujj bi. Bu fekkee ne mu nga fa, aha, nga soog koo jox nag atte masala bu njëkk bi wala safaanoo atte masala bu njëkk bi, parce que ñaar yooyu yëpp dafa am, ñaar yooyu yëpp dafa am. Mooy ci ni ngay déggee, mooy fahmu bi. Mun naa nekk fahmul muwaafaqa, mais mun naa nekk fahmul muxaalafa. Maanaa ni nga ko déggee dafa méngoo, wala ni nga ko déggee dafa safaano, mais bu nekk ci moom atte la. Kon foog nga am al aslu, nga am al faru, nga am al illa, summa al xukmu. Cosaan bi danga koy am, ak masala bu bees bi danga koy am, la waral atte ba danga koy am, nga dal di génnee. Kooku kan moo koy def? Al ulama. Kooku boroom xam-xam moo ko mun a def. Mais léegi xew-xew day xew rek, nga gis benn waay joxe atte ba pare jàng aaya. Léeg-léeg yow ki dégg da nga gis ne aaya bi jotewul ak li mu wax dara, jóge dara jotewul dara. Léeg-léeg mu jàng aaya boo xam ne atte ba dañ koo man suuxal, dañ koo man suuxal. Hakada. Ñu ne Ali ibn Abi Talibin radiallahu anhu daa romb alqassaas, mooy ñiy def géew rek, nit ñi wër leen ñuy waaraate, muy wax rek. Ali ñoo ne ko: yaa haada, ataarifu naasix wal mansuux? Mu ne ko: wamal naasix wal mansuux? Mu ne ko: halakta wa ahlakta. Mu ne: ndax xam nga atte bu ñu folli ak bu ñu folliwul? Mu ne: lan mooy loolu? Lu may xam loolu? Mu ne ko: yow alak nga sa bopp, alak nga ñeneen. Alak nga sa bopp, alak nga ñeneen. Loolu indi léegi ngay insister ci dara te hadis ba wérut, hadis mawdu, hadis daif, te hadis bi loolu la wax. Yow nga jël rek ñu ne yonent bi nee na, nga joxe atte, jeex na. Mais sa atte boobu baaxul, wérul. Léeg-léeg nga ñëw ci aaya boo xam ne xaasa, benn affaire moo taxoon mu jóg, nga jël loolu yow méngale ko ñëpp, kon juum nga. Nga jël aaya boo xam ne am dañ koo boyal ñépp la, nga trier ko ci benn masala, kon juum nga. Hakada mutlaq am na muqayyad, al am am na xaas, hakada al mutashabi, léeg-léeg mu am al mufassir. Kon yooyu yëpp la nit ki di dajale soog a mun a génnee ab atte, rawatina nag bi nga xam ne mooy kéeféer, wal iyaazu billah. Kon mu ne la fal amru jiddu xatiir. Mu ne mbir mi kat raglu na de, samay soppe ci Yàlla.
Fa hadihi masalatun kabiratun min masaili al usuli al kibar allati tanaza'at fiha al umma. Mu ne gis nga yéeféerloo bokk na ci masail yi gën a màgg yi nga xam ne xeet wi dañ ci wute, kon moytu leen ko. Mu ne dinaa la toxalal waxtaan bu sew, waxtaan bu jub boo xam ne Seyxul Islam wax na ko. Kon kan mooy Seyxul Islam? Ibnu Taymiya. Mu ne wax na wax jooja. Mu ne wax ja nag mu ngi jëmoon ci lan? Ci bayaan alxaq wa nusratu diin. Mu ne ci leeral dëgg, sotal diine, leeral dëgg, sotal diine. Kon moom Ibnu Qaymi, Ibnu Taymiya rahimahullah, mu ne inni min a'zami nnaasi nahyan an yusabba muayyan. Xon xoolal tey rek ni ñuy saaga Ibnu Taymiya. Xoolal tey rek gaa yi ni ñu singalee Ibnu Taymiya, lu ne rek ñu wax ko. Xoolal Ibnu Taymiya li mu wax. Mu ne man dey jàpp naa ne maa gën a tar ci nit ñi ngir tere ñuy saaga nit ci turam. Saaga la wax de. Ñun ci ban buntu la ñu ne? Yéeféerloo. Moom saaga la wax, saaga. Xoolal alqawlu bila ilm, léeg-léeg day sonnal nit. Benn waay ci li ma wax ci Ibnu Taymiya, bañ Ibnu Taymiya, muy wax nit ñi di leen moytuloo Ibnu Taymiya. Mu ne kii nga xam ne saxaaba yi dañu doon daje di ko rëbb, di moolu ci moom, di ko rëbb, di moolu ci moom. Diggante Ibnu Taymiya ak saxaaba yi 600 at yu teg la. Saxaaba yi ñu ngi dundoon ci ban siècle? Premier siècle ci hijri. Ibnu Taymiya mu ngi juddu ci sixième siècle, fin sixième siècle, début septième siècle. Naka la ko saxaaba yi rëbbee di ko muulu? Xam nga ko la mooy xamu ko. Lii mooy problème bi nag. Gis nga kon Ibnu Taymiya mu ne jàpp naa ne maa gën a tar ci nit ñi bañ di tere nit ki di saaga nit cib turam, ila tafkirin aw takfirin wa tafsiqin wa maasiya. Mu ne waxatuma sax dey nga koy yéeféerloo wala nga koy kàccoorloo wala ngay wax ne mooykatu Yàlla la. Mu ne yooyu yëpp na ko doomu Adama moytu, illa ida alima annahu qad qaamat alayhi alxujja arrisaliya. Mu ne balaa ngay dem ci yooyu, balaa nga koy xas, balaa ngay yéeféerloo, balaa nga koy kàccoorloo, balaa ngay wax ne mooykatu Yàlla la, mu ne fokk nga am xam-xam bu leer ci tegtal bu bàyyeekoo ci yonent. Mu ne sinon déedéet, bu bàyyeekoo ci yonent, tegtal ya nga xam ne képp ku wuuteeg moom rek nekk yéeféer. Kaana kaafiran taara wa fasiqan uxra wa aasiyan uxra, ni ko aaya bi waxee. Mu ne tegtal yoo xam ne ku wuuteeg moom rek léeg-léeg ñu jox la melo yéeféer, wala ñu jox la melo kàccoor, wala ñu jox la melo moykatub Yàlla. Moykatub Yàlla nag mun nañu wax saay-saay comme mujrim. Yooyu yëpp day am ndaxte borom bi tudd na ko, borom bi tudd na mujrim. Kon yooyu yëpp Ibnu Taymiya mu ne nang ci dal di bàyyi xel. Mu ne wa qad gafara wala gufira li hadihi l umma xata'aha. Mu ne xam ngeen ne xeet wii dañu leen jéggal lépp lu ñu def ci njuumte, lépp lu ñu def ci njuumte dañ leen koo jéggal. Mu ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon waaja la mu def Moo ko tey wala daa juum? Foofu lañu war a bàyyi xel nag. Ba ci rey, parce que reyuk njuumte laa qisaasa. Ku rey te dafa juum rey, kenn du ko qisaas. Kon lan lañ koy atte? Diya wala taazir. Mooy diya, mooy day joxe ndàmpaay wala ñu yar ko. Yar boobu nag juge bi moo xam naka la koy yare, da koy dóor, da koy tëj, da koy rey, yooyu yëpp ci yar la. Heure boobu moom dañ ko koy bàyyee moom itam ci anam boobu. Kon loolu nit ki bu ko xamee rek na moytu. Mu ne looloo tax yaummu alxataa fi lmasaili alxabariyati alqawliya walmasaili alamaliyati, wa ma zaala alsalafu yatanaza'una fi kathirin min hadihi almasail. Mu ne lii nga xam ne mooy njuumte nag dina rot ci masail yi nga xam ne wax lañu, xabar. Léeg-léeg nit ne qaala Rasulullah, fekk hadis bi daif. Est-ce que moo ko tey? Léeg-léeg teyu ko, léeg-léeg xamu ko, léeg-léeg xóotalul gëstu, mu jóg rek mu ne qaala Rasulullah. Kon kooku boo ko attee ci loolu du yomb. Mi ne ni mu melee ci wax noonu lay melee ci jëf. Léeg-léeg nit jëf dara rek ñu atte la ci, te fekk du loolu. Mos nañu dal fii li sharia di wax ci àndandoo, parce que daa am ku ñu àndaloon nekk ak moom lu yàgg, mu jóge Arabie Saoudite, mu ñëw fii dajeeg timis, maay kaf ak moom, ma ne ko daal jullil, jullil, jiiteel tey, natabarraku bik, jiiteel waaye ñu barkelu ci yow. Ba ñu sëlmalee am benn shaab bu ñëw ci man, mu ne ma haza shirk. Ma ne ko waaw, jazakallahu xayran. Mu ne li nga wax ni shirk la. Waaye parce que moom xawlu bi la jël. Mais xawlu boobu, yaa axi, am na yu bari yoo xam ne ihaata na ko. Loolu nag la la bugg a wax nii. Shaab boobu mu nekkoon faqih, dina xam ne haasa lillah, haasa lillah. Borom bi subhanahu wa taala léeg-léeg mu jëmale ko ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala in ashrakta la yahbatanna. Soo bokkaalee, kan moo ko ko wax? Yàlla. Ndax Yàlla dina ko bàyyi mu bokkaale? Abadan. Gis nga, haasa lillah. Mais ngir mu dal, ngir mu ñu mun koo dégg, ñu fonk ko, kilifa gi la ñu joxoñ. Kon ña ca gannaaw kilifa ga kenn waxatu ko. Loolu la Yàlla wax, mu ne attention buur. Mu ne buur bu duggee, ki muy njëkk a tàngal yaramam mooy kilifa gi. Ki nga xam ne jàpp nga ne mooy kilifa, moom nga ragal, moom ngay dellu, moom ngay nangam, bu ñëwee rek kooku lay poñe rek toj ngaam yi. Yow looy def? Nemm. Innal muluka iza daxalu qaryatan wa ja'alu ahliha wa kadhalika hakada. Gis nga, kon léeg-léeg waxin daa am solo lool. Moo tax mu wax la masail yi. Moo xam jëf la nag, moo xam amul kenn kuy romb xata. Amul. Mais nit ki mun naa def xata, def lu ñu tere, mais ndax da koo def amdan, ndax da koo def qasdan? Abadan. Mais xata la. Kon yooyu itam da ngay comprendre situation bi ak fa nga xam ne foofu lañ ko defee ak nañ ko defee, balaa ngay wàccee ab atte wala balaa ngay nettali alwaqia. Gis nga, kon loolu ñu bàyyi ci xel. Kon mu ne kenn nag kenn, walam yashhad ahdun minhum ala ahdin la bi kufrin wala bi fisqin wala bi masiya. Mu ne sahabatul kiram, salafu salih, boroom xam-xam yi, seede lu ñu kenn kéeféer mbaa génn topp mbaa mooy Yàlla abadan, seede luñ ko kenn. Ñoom lan la ñuy jël? Azahir. Tuddoon na baatu seede yi, jullit la, xalaas. Kon lan moo ñu war?
Ñaanal ko, intaha, amul leneen. Li ñu war rek mooy ñaanal ko. Yow gis nga rek tudd na baatu seede yi, bu faatoo li la war rek mooy ñaanal ko, ndax huwa ahwaj ila du'a. Mais waxuñ nga toog foofu naan kii dafa bon ak kii de doon nangam ak la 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 la. Kooku ki ngay ñaan moo la ko gën a xam, mooy borom bi tabaraka wa taala. Ibnu Taymiya mu ne wa kuntu ubayyin anna ma nuqila an salafi wal a'immati min itlaqi alqawli bi takfiri man yaqulu kaza wa kaza fa huwa aydan haqqun. Mu ne nag dinaa leen toxalal nag salafu saalih, ma leeralal leen ay wax yoo xam ne wax nañ ko ci boyal wax ji, sànni ko, ne ku def lii mbaa ku wax lii yéeféer la. Mu ne waaw, salafu saalih def nañu loolu, mais dañu boyal wax ji, ku def, ndax tuddal nañ la nit. Lu tax nag yow ngay wut nit? Ñoom ba ñuy wax ku def, xamuñu woon ki def. Ah, Yàlla daa ragal nit? Lu tax muy wax minan naas? Yàlla ragalul kenn de, mais léeg-léeg mu ne lan? Wa minan naas. Léeg-léeg saxaaba yi xam minan naas boobu mooy fulaan, léeg-léeg ñu ne loolu mooy sababu nuzul, mais ndax dañ ciy insister? Abadan. Gis nga Alquran bu xesee tudd jeex na, parce que bu dul loolu contradiction day dal di am. Ba mu waxee Abu Lahab, xalaas, dootul tuub, intaha. Mais am na ñeneen ñu mu junjoon ci yaatal, mais nu ñu mujjee? Dañu mujj a tuub, te junjoon na leen ci yaatal. Wa minan naas, xamoon nañu ñan ak ñan ak ñan ak ñan. Am na ci ñoo xam ne lii la ñuy def, lii la ñuy wax, lii lii lii, gannaaw ga ñu tuub, ñu nekkaat muminuuna saalihuun. Kon loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala lu mu waxee rek hikma la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxee rek hikma la. Looloo tax ñu bëgg jullitit muy roy yoolu. Moo tax mu ne lakin yajibu tafriq bayna al itlaaqi wa taayin. Mu ne fokk rek ñu teqale diggante ku sànni wax ak mu feddli ko ci nit. Mu ne bokkul de, bokkul de. Naam, ni nit di wax bàyyi julli kéeféer la, haza mutlaq. Yàlla wax na ko, yonent bi wax na ko, nangam ak nangam. Waaye Moodu du julli yéeféer la. Attention, attention, loolu la lay tere. Mais ku bàyyi julli yéeféer nga kay, loolu boyal nañ ko ci atte yépp. Loolu yonent bi wax na ko, tabaraka wa taala wax na ko. Waaye Moodoo ngi nii julliwul, nga ne Moodu julliwul yéeféer la. La, déedéet. Dangay ne Moodu, mu ne la waaw, nga ne ko ku bàyyi julli, bàyyi julli kéeféer la de. Aha. Léegi nag kay atte ba nag bu ñëwee, mais moom mooy waxtaan ak Moodu, mu seet ndax Moodu ànd na xelam benn, ndax Moodu xam na lu tax, lu xew, nu mu demee. Yooyu yëpp bu jeexee nag ñu xam ne lépp xel maa nga fa, xam na dara amul, waaye daa taxaw lànk ne julli warut. Ah, heure boobu nag mu génnee atte ci Moodu ne weddina diine. Hakada. Loolu nag daa yombut, loolu daa yombut. Looloo tax nañu taxaw ci sutura. Mu ne la hazihi awwalu mas'alatin tanaza'at fiha al umma min masaili al usuli al kibaar. Mu ne loolu masala bu njëkk bi nga xam ne boroom xam-xamu xeet wi wuute nañu ci, wuute nañu ci depuis alxawaarij, ñu wuute ci. Wuute bi njëkk mooy maani i zaka, mooy ñi toog rek ne asaka ñoo lànk, bàyyi nañu, ndax dañu wax ne gëmuñu ko, Déedéet, dañu indi taawilun fasid, loo xam ne mooy shubha, parce que borom bi subhanahu wa taala nee na yonent bi jëlal ci ñoom azaka nga ñaanal leen. Ñu ne kon jëlal ñaanal, ñaar yooyu ànd. Kon boo jëlee da ngay ñaan. Léegi yonent bi faatu, ñu ne ki doon ñaan faatu na, kon jël mënatul am. Hakaza. Mais taawil la. Mais loolu moo tax ba Abubakar ni Siddiq buggee xeex ak ñoom, am saxaaba yu bari yoo xam ne dañu xaw a taxaw, dañu gis ne nag mu ne leen man danaa xeex ak képp koo xam ne farraqa bayna salaati wa zaka, képp ku teqale diggante azaka ak julli dinaa xeex ak yow, ndax yéeféer lañu la attewuñu leen yéeféer. Kon xeex boobu xeexu lan la? Yar. Képp ku ko teqale dinaa la yar, parce que la ko wone mooy ñañ ca faatoon sang nañ leen, sang nañ leen, jullee nañ leen, te seeni alal donn nañu ko. Bu ñu leen attewoon kéeféer, est-ce que dinañ donn seen alal? Est-ce que dinañ leen sang, sang leen, jullee leen? Abadan. Kon yooyu il faut ñu koy teqale. Kon yooyu lay leeral ci masail yi. Mu ne wa hiya masalatul waid. Mu ne li ci gën a doy waar nag, masala la boo xam ne tëkku da ciy ñëw. Mu ne boo xoolee aayay Qur'aan yii tëkku bu ñu boyal mooy lan? Inna alladina yaakuluuna amwaala alyataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim wa sa yaslawna. Mu ne loolu dañ koo boyal. Mu ne ñi nga xam ne dañuy lekk alalu jirim yi ci tooñ, la ñuy lekk ci seen biir yi safara la, te dinañu leen sànni. Waaw, nga gis fii benn waay nag ñu bàyyi ko ay jirim yu ndaw mu tooñ leen lekk seen alal, nga taxaw nga ne kii safara la jëm. Est-ce que am nga droit bi? Déedéet. Est-ce que deful li Qur'an wax ne dina jëme safara? Waaye mutlaq la, waxu la bu ko Moodu defee, bu ko Biraan defee, la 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 la. Léegi lu la war? Bàyyee koog tabaraka wa taala. Kenn weerantewul ne tooñ na, mais du yéeféer. Ndax yéeféer la? Laa, du yéeféer di, dafa tooñ. Kon tooñ boobu nu mu tudd? Maasiya. Maasiya boobu lan moo ko mën a far? Tawba. Hakaza. Kon atte yeyu bokkul de. Te xoolal aaye bi ni mu tiitloo, ni mu ragloo. Innama yakuluna fi butunihim naaran, yemul ci loolu, wa sa yaslawna sairan. Mu ne li ñuy lekk safara la, te dinañ leen sànni ci biir safara. Kon aaya yu mel noonu dafa bari, te bés bu nekk ñu gis fi kuy lekk alalu jirim, am déet? Voilà. Te bu dee luñ koy def? Duñ ko jullee. Koo xam ne safara la jëm, jar na jullee? Ah, kenn gëmloowu la ne safara la jëm. Kan lañ la gëmloo ne safara la jëm? Mooy allazi maata alal kufri. Moo tax kenn du ko jullee. Ndax dañ leen di jullee? Abadan. Kon gis nga ay mbir la yoo xam ne dafa wute, fokk ñu dal ci, teey ci. Mu ne nag gis nga aaya bi ma la jox, wa kazalika sairu ma warad. Mu ne yeneen yu mel ni moom, man faala kada falahu kada, fa inna hadihi mutlaqatun amma. Ku def lii ñu teg la lii, loolu dañ koo boyal. Bu ko defee rek neel ku def lii ñu teg la lii. Léegi Moodu def na ko, bul ñëw ne Moodu yow dañ lay teg lii de, déedéet. Boyalal rek ni Yàlla boyalee. Mu ne nag summa shaxsul muayyan yaltagi fiihi hukmal waid. Mu ne nag nit ku feddeleku, mën naa jëm ci moom atteb lii nga xam ne mooy tëkku, mais mën na ko koo fanqal, parce que comme laxa Ne mën na ko koo fanqal, mën na koo def ba pare am leneen lu ñëw loo xam ne da koy fanqal la waroon a dal ca moom. Leneen loolu mooy lan? Tawba. Moo tax mu ne la tawba bi tawbatin aw xasanatin maahiyatin. Mu ne tuub mun na koo dindi wala lu baax luy far. Xam nga am na yu baax yoo xam ne day far, lu mel ni salawaatul xamsa day far yenn bàkkaar yi, aljumatu ilal juma day far yenn bàkkaar yi, al ramadan ila ramadan day far yeneen bàkkaar yi. Yàlla wax ñu ko, mu ne ñu inna alxasanaati yuzhibna sayiat. Mu ne gis nga yu baax yi, mu ne waaw, mu ne day dàq yu bon yi, jëlee ko fi. Hakaza waa ji am na yu bon, balaa ngay atte ci moom gëstul de. Léeg-léeg Yàlla baaxee ko mu am yu baax yuy dàq yu bon yooyu. Léeg-léeg nga xas nit fekk moo la ëppale lu baax. Naam, nga toog xas ko fekk moo la ëpp lu baax fuuf, te da ngay toog rek di ko xas, ndeysaan, di sànni rek di xas. Hakaza comme Ibnu Taymiya miskin, niñ koy xasee, niñ koy saaga, maktaba islamiya boo dem ay téere moo ci fees, téere aqida. Ibnu Taymiya ci septième siècle ba mu fi jógee ba léegi, léegi ñu ngi ci lan ci siècle yi? 1400 siècle ba léegi ñu ngi jàng ci téere yi di ko jëriñoo. Xasanaat yooyu xam nga nu mu toll? Xasanaat yooyu kooku Yàlla dong moo xam ni mu toll. Yow nga toog fi di ko xas, di ko saaga, xas bi nga ko xas jël na sa xasana. Loolu it nañu bàyyi xel bu ñuy xas de. Koo fi saaga, julli yi nga julli am na luñ ciy tibb jox ko, parce que yaa ko saaga. Lum la def, loo gis ci moom, loo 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 loo, yow sa yiw boobu ñu tibb jox ko moom. Moo taxoon salafu saalih ñu ne léegi bu ngeen ko déggee ñii xas saxaaba yi, mu ne déedéet, loolu garaawul. Xam nga lu tax? Yàlla da leen bëggal tay tiyaabo hayyan wa mayitan. Yàlla daa bëgg ñu am tiyaabo ba ñuy dund, mooy liggéey ba ñu doon def, ba ñu faatoo xas yañ leen doon xas, mu nekk ay tiyaabo yoo xam ne def leen di fekki. Ku xam lii da ngay téye sa làmmeñ. Suñ la xasee nga bëgg, nga xam ne yow ki lay xas yaa ngi jël xasanaatam, yaa ngi jël ay xasanaatam, feek defuloo réaction. Boo defee réaction bi la Yàlla wax na nga gën a am xasanaat. Boobooy ban? Idfa billati hiya ahsan. Nga def réaction boo xam ne yow rafetal la, Yàlla ci boppam tibbal la lu bokkul ak yiwu waa ji, ndax lam la jox moo ëpp yiwu waa ji. Mais nag wa ma yulaqaaha illa allazina sabaru wa ma yulaqaaha illa zu hadin azim. Yàlla mu ne gis nga loolu daraja boobu, mu ne kenn du ko am lu dul muñkat, kenn du ko am lu dul ku Yàlla beral. Hakada. Kon mbokk yi, duruus yu mel nii day yóbbee nit ci xam lewet, xam ba pare lewet, mën a muñ, loolu la lay yóbbee. Mu ne léeg-léeg itam mu nekk masaib mukaffira, masaib mukaffira. Mu ne léeg-léeg Yàlla teg ko ay coono yuy tax ñu faral ko bàkkaaram, feebar, nattu, jafe-jafe, ñàkk, yooyu yëpp Yàlla da koy teg nit ki ngir kafaara ay bàkkaaram. Loolu moo tax mu'min bi du caalit, day toog ñàkk du caalit, day feebar du caalit, dañ koy xeex du caalit, dañ koy tuutal du caalit, parce que xam na ni yii masaibun mukaffira, moom xam ne lii ay jafe-jafe la. Masaib mooy jam'u, mufrad bi musiba wala musaab. Gis nga, mu ne nag yooyu day dab nit ki fekk mukaffira. Ki ko xam nag moom, macha Allah, yazdaadu imaanan. Moo tax léeg-léeg bu jafee, lan la nit ki di wax? Alhamdulillah ala kulli xaal, alhamdulillah ala kulli xaal. Gis nga, Situation bu nekk daal, alhamdulillah. Mu ne léeg-léeg itam mu nekk shafaa maqbula. Mu ne léeg-léeg waa jooju Yàlla baaxee ko ñu rammul ko, rammu dunya wala rammu uxra, Yàlla nangu ko. Naam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu ñëwee jooytu ci moom ahla Daws, mu yónni ci ñoom, ñu bañ, ñu def nangam nangam nangam, ñu jooytu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu defal leen shafaa. Lan la wax? Allahumma ahdi dawsan waati bihim. Xoolal rek, mais loolu safaa la, safaa dunya. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan jubalal Daws te nga indi leen. Ñu dal di tuub ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo leen defal safaa? Xalaas. Moo tax bi safaa, moo tax léeg-léeg bul xeeb ñaan yi, bu ko xeeb. Léeg-léeg nit dina am jafe-jafe, Yàlla keneen ñaan, Yàlla teggi jafe-jafe boobu. Mais Yàlla xamoon na ne jafe-jafe dina am, mais Yàlla xamoon na ne kii dina ñaan, parce que moo ko dogal. Nga ñaan, jafe-jafe bi teggee ko. Léeg-léeg yow ki ñu teggil jafe-jafe, yaa xam yëguloo ko sax, xamuloo. Ñaata ay doomu aadama ñoo lay ñaanal te doo ko yëg? Ñaata? Kasiir min annaas ñu ngi lay ñaanal te yow yëgoo ko sax. Kon loolu yëpp ñu bokk bàyyi ci xel. Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu, lan moo ko indi? Ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma hdi ahda umarayni, Umar ibnul Xataab wa Umar ibnul Hisham. Umar ibnul Xataab tuub, ñu tuddee ko laka Faruq. Umar Ibnu Hisam bañ, ñu tuddee ko naka? Abu Jahlin. Gis nga loolu yëpp ci coobare kan? Borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, bu ñu xeeb di ñaanalante, rawatina ala zahril ghaib, koo xam ne yëgul, fekkeewul, nga def sa jaamu Yàlla, fàttaleku ko, ñaanal ko, moo xam mu ngi dund wala dundul. Léeg-léeg borom bi subhanahu wa taala da koy nangu. Mu ne la ak itam wa takfir huwa min al waid. Mu ne yéeféerloo nit wala kéeféerloo daa bokk ci tëkku, tëkku. Fa innahu wa in kaana alqawlu takdiban lima qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne amaan na kaddu gi bu nekkee ne day weddi waxu yonent, lakin qad yakunu rajulu haditha ahdin bil islam. Mu ne waa ji dina nekk koo xam ne tuubeen la, yàggu ci. Saxaaba yi nga xam ne yàgguñu ci woon, ñu dëkk di dem, lan la ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ij'al lana kama lahum zaatu anwar. Ñoom musrikuuna lañu, am nañu garabu barkelu. Garabu lan? Barkelu. Ñu toog ca ron garab ga, jël seeni jaaseeg seeni fett wekku ko foofu ngir mu ñoddi leen njëriñ. Saxaaba yi ànd ak yonent sallallahu alayhi wa sallam ne yonent, waay defal ñu ñun itam gaa yi. Allahu akbar, innaha sunan. Yonent bi, Yàlla daal lii mooy doxalinam. Mu ne lii lañ waxoon Muusa, ij'al lana. Voilà, gis nga kii nettali mu ne hudasaa'u ahdin. Mu ne boobu ñu ngi soog a dugg ci lan? Ci diine. Ñoom ràññeewuñu ana anam yi. Hakaza. Yow itam da nga gis nit léegi, d'accord, mun na am baayam, yaayam jullit la, mën naa am. Est-ce que jàng na? Est-ce que xam na diine? Est-ce que yar nañu ko ci diine? Ci lan la fekkoon baayam ak yaayam? Mu dal di wéy ca loola, nga ñëw rek àtte ko yéeféer. Laa, fexeel mu jàng, fexeel mu xam, fexeel mu ràññee. Kon yow li la war mooy lan? Tabliig laysa takfiir. Yow li la war rek mooy fexeel mu dégg diine, waxal ba mu dégg, yow pare nga ci, jeex na. Léeg-léeg nga gis koo xam ne diine xamu ci dara, wallaay xamu ci dara. Moom li muy def boo ko nee bokkaale la, moom day jaar foofu bañ la sax, parce que moom daa jàpp ne loolooy jaamu Yàlla, parce que loolu lañ ko won, loolu la xam, loolu la xolam jàpp. Bu tëddee loolu lay gis, bu gëmmee loolu lay gis, lu mu def moom loolu la. Kon kooku Jàngal ko rek, waaye bu ko génneel ay atte yoo xam ne day xaw a doy waar. Mu ne wala mu nekk koo xam ne nashaa bi baadiyatin baida, moom daa màgg ci anam yu mel noonu. Saxaaba yi léeg-léeg ñu ne dañ doon soxla sax benn bawaadi ñëw laaj yonent bi, parce que ñoom li muy laajee ak li mu ñeme, ñun ñemewuñu ko. Mu ne léeg-léeg dañ doon soxla loolu, kooku ñëw rek laaj loo xam ne ñun ñemewuñu koo laaj, ñemewuñu ko, parce que xam nañu màggaayug yonent bi, xam nañu dayog yonent bi, xam nañu borom bi li mu wax ci yonent bi. Waaye kenn da doon ñëw toog rek dugg ci biir nit ñi, nuyu leen, man minkum Muhammad. Gis nga, xam nga kooku boo ko nattaleeg ñeneen ñi, bugg a wax ne kii daa ñàkk yar. Ah, bul wax loolu de. Daa ñàkk teggiin, bul wax loolu. Ki dugg jàkkab yonent gaanuwaay fa, ndax ñàkk yar la? Déedéet. Ndax ñàkk teggiin la? Déedéet. Lan la? Ñàkk a xam, yaa axi. Kon yooyu yëpp dañ koy tenir compte. Léeg-léeg kàddu yi ngay gis ak léeg-léeg ni nga koy xooleeg yow sa réaction bu mu mel noonu. Déedéet. Yow sa réaction na nekk réaction yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma hdi dawsan waati bihim. Sa réaction na nekk ci loolu. Gis nga, fajkat day am yërmande, fajkat day am yërmande. Docteur bu siixloo malade bi mu dee, mais yow docteur nga, yow da ngay faj, gis nga kii dafa feebar, bu ko siixlu, bu ko bàyyi, bu ko beddi, bu ko yokk leneen, déedéet. Awalan ñaanal ko, yërëm ko, lewetal. Firawna ku baax la? Abadan. Firawna jullit la? Abadan. Mais Yàlla lu mu wax Muusa? Wa qula lahu qawlan layyinan. Mu ne boo demee, mu ne waaw, mu ne ah, tànnal kaddu yu lewet yi ngay wax ak moom. Tànnal kaddu yu lewet yi ngay wax ak moom. Am na kenn ci umara u Bani Umayya, jàppatuma turam, am kenn ku ñëw di ko yedd ci càgganteem, te mooy amir bi de, mu ko yedd ci càgganteem. Kooku ne ko: yaa haza urfuq bi. Mu ne ko: yow mii, yow itam nag yërëm ma. Ah, Yàlla yónni na ku la gën, yónni ko ci koo xam ne maa ko gën. Kan la jublu ci ku la gën? Muusa, parce que yonent la. Kan la jublu ci koo xam ne jàpp na ne moo ko gën? Mooy Firawna. Mu ne ko: fa quula lahu qawlan layyinan. Kon yërëm ma, wax ma kaddu yu lewet, na nekk nasiha. Waaw, xoolal amir boobu, xam nga amir boobu dégg na diine. Hakaza. Waaye ñun nag tey al amru laysa hakaza. Naam, tafsiq, takfir, hijra, shab, shatm. Tey ñun loolu rek la. Yéeféerloo ko, xeeb ko, xas ko, bal dagg ko sax ba doo ko wax salaamaaleykum, su la waxee salaamaaleykum doo ko wuyu. Waaye yow kii kañ nga koy jubal? Ndax yéene nga ko aljanna? Abadan. Yow ki nga toog di ko yéeféerloo, yéene woo ko aljanna abadan. Ni ko doo ko ne yéeféer nga, boo ko yéene woon aljanna. Te danga koo war a yéene aljanna, ñaanal ko ko, fexe wax kàddu yoo xam ne da koy dégg dellu si. Kon Ibnu Taymiya rahmatullah alayhi, lii la ñu bugg a wax. Kon kii mooy Ibnu Taymiya ki ngeen dégg ñu ngi koy xas. Mu ne looy wax nang ci am tegtal bu leer, ndaxte wa qad yakunu rajulu lam yasma tilka al usul an nusus, aw sami'aha wa lam tasbut indahu, aw aaradaha indahu muaaridun axar awjaba ta'wilaha wa in kaana muxtian. Allahu akbar, subhanallah. Mu ne ndaxte yow mii wax ak moom, yaa ngi wax ak waa ji, jàngal ko aaya, indil ko hadis. Mu ne amaan na mosul dégg aaya yooyu. Mu ne man na ne, mu ne amaan na dégg na ko waaye saxul ci moom. Dégg na ko de, mais xamul sax ne Qur'an la. Wala dégg na ko hadis la, waaye moom gëmul na sax bu wér la. Mu ne loolu mun na nekk. Aw aaradaha indahu muaaridun axar.
Mu ne amaan na dégg na aaya bi, dégg na hadis bi, waaye am na lu ne ci moom lii tax du gëm yow la ngay wax. Am na keneen ku ko firil aaya bi, jox ko beneen prix, yow nga ñëw bugg koo delloo ci tawhid, du la gëm. Hada wa muaridun axar. Wala am na keneen ku mu wóolu, bëggu ko, yaakaar ko, mosul dégg mu wax aaya boobu. Kon yow boo waxee aaya bi ne non non non, lii bu amoon sama waa ji wax ma ko. Gis nga, hada muaridun axar, te lu mun a nekk la, te ñun ñëpp gis nañ ne nekk na. Wala moom aaya bi ñëw na ci moom, mais moom da koo taawil comme ni gaa yi defoon ci asaka ba, moom da koo wutal beneen prix. Mu ne donte nag ci prix bi dafa juum, mais yow na nga ko tenir compte. Donte dafa juum ci prix bi, mais yow nangul ko ngant, tenir compte ba nga mun a am porox ndoll ci moom, ba dégg-dégg boobu mu amoon nga mun koo soppi ci moom, mu am beneen dégg-dégg ngir comportement am soppeeku. Loolu boo ñëwee saaga ko danga ko am, boo ko xasee danga ko am, boo ñàngee ci kanamam danga ko am. Fa quula lahu qawlan, allahu akbar. Mais du'aat yépp noonu lañ war a mel. Hada huwa dawru du'a. Mais ndax halil amru kazalik? Lii mooy problème bi nag. Lii lañ war a combattre ba ñu mun koo dégg bu baax. Kay fa loxot mu ne julli. Ah, kon mbokk yi ñu taxaw foofu, ndaxte ñu ngi jëmaat ci beneen waxu Ibnu Taymiya rahmatullah alayhi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.